Tey Baye Cheikh Bara Ndiaye lan 72 heures, 72 heures ñeel na ko, ma takkal ko jàjji wala jaru ko.
Di ko ñaanal jàmm. Dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Mu nekk kàddu yoo xamante ni jàpp naa ni kàddu yi waru ko woon a waxee nii. Man sama gis-gis man it.
Yow.
Xam nga ni mu jàppee ni pour moom. Mais man it pour man. Jàpp naa ni nga xamante ni bi loolu la wax noonu. Day gën a dëgëral sax wax ji, boo seetee day gën a dëgëral li ñenn ci ndaw ñi di wax. Wax ne da ngeen a dem ba gi falu. Fàtte ñu.
Fàtte ñu. Ah, wax ji dafa am ñu ciy dégg.
Wax ji day dëgëral parce que dafa bokk ci ñi falu. Bu boobaa bu waxee loolu, maanaam moom du placé pour wax, parce que bu waxee rek ne àndu ci rek, day dëggal li ndaw ñi di wax. Wax ji quoi.
Bal ba takkana fuy takk jamono ji kay mooy diggante Cheikh Bara Ndiaye ak patriote yi. Indien yi ndaw yi de dañoo dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye gannaaw bu ñu defee manifestation. Moom Cheikh Bara Ndiaye génn mu ne àndul si manifestation bi, d'accord ci. Depuis boobu ba léegi nag, indien yi ndaw yi, njaboot président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, gars yi ñu ngi dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Mais gars yi, mbasa mbasa ndànk rek, Cheikh Bara su ñun la bokk. Bu leen fàtte ni démb ak barki démb, affaire bu mu nakkaree, Cheikh Bara moo fi nekkoon. Erreur bu xasee ba am rek, jàppaleen ni erreur la, erreur la. Cheikh Bara dafa def mal communiqué, mais bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, si détenu politique yi la bokk, si ñuy torture la bokk, si ñuy jàppoon la bokk, ba jabaram am doom boobu mu ngi si biir kaso ba, géntee doomam si biir kaso ba. Te bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye, bu ñëpp bañ a jël risque, moom moo jëlee risque ni président Bassirou Diomaye Faye ba gañewul élection yi, mu muuru dem sëyi. Mbasa mbasa ndànk rek, Cheikh Bara ba léegi si ñun la bokk. Te jàppaleen ni Cheikh Bara Ndiaye kenn gënu ko bëgg a patriote yi, kenn gënu ko bëgg le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Mbasa mbasa ndànk rek. Te jàppaleen ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, te Cheikh Bara Ndiaye lépp lu mu am, patriote yi moo ko gënal. Mbasa mbasa.
Maanaam le fait que moom mu wax, parce que moom position bi mu nekk ci ñi falu la. Bu fekkoon ne nag falu wut laa, bu boobaa bu joxee xalaatam dina ñaa Moom de.
Daa bëgg a fal. Daa bëgg a fal la ñuy wax de.
Moom de, mais boobu la ñuy gën a mën a nangu quoi. Boobu la ñuy gën a mën a nangu parce que bu fekkee ne nit ñi dañ ne da ngeen a falu fàtte ñu.
Oui.
Yow nga bokk ci ñi falu ba noppi nga wax ne ànduma ci li ngeen di def. Dañ naan raison de plus pour ñu war a gën a mën a taxaw ñaxtu. Loolu la nit ñi di wax, loolu dañuy wax ne voilà lii lay war a tax nag ñu gën a war a mën a ñaxtu. Gis nga doomu aadama mën nga nangu pareen saay àddina dafa am soxlawul nga xar nga football, mais mën nga nangu ba pare argumenté lan moo waroon a tax nag nga ne naa ah waroon nañ koo defee neneen nu gën a. Léegi nag nga soog a expliquer li muy expliquer. C'est que foofu rek maanaam baatub ànduma ci bi rek moom la ko ndaw ñi meree.
Waaw, dégg naa la.
Mais maanaam mënoon na ci ànd. Daan ne li ñu def moom lu normal la.
Oui.
Mais waroon nañ ko mën a gën a defee ni parce que yëf yi nga expliquer rek fi yëf yi toll.
Oui.
Daan ne bu ñu waxtaanoon bu boobaa dinañ parce que da ngay xam ne ñi ngay waxal ñu mer ngay waxal quoi. Maanaam ay nit ñu mer dafa am nooy waxee ak ñoom, nekkul nii.
Te ñenn ñi wax dañoo feebar, dañuy doxaale ak ay feebar.
Ñenn ñi dañu feebar, ñenn dañu am ay jafe-jafe, ñenn dañu kii. Maanaam ñooñu booy wax ak ñoom, dafa am nooy communiquer ak ñoom. Comprendre nga? Bokkut ak keneen ni ngay communiquer ak moom. Maanaam ku ci ne communication dafa am ci ku ne ni ngay jàllalee sa message. Maanaam Cheikh Bara lii mu wax yépp mënoon na ko wax te problème du am. Comprendre nga? Maanaam day am lu mu nangu. Parce que le fait que mu ne voilà, buñ ko laajoon rek mu ne ah waaw, li ñu def nii de wax dëgg fa Yàlla lii de lu war la. Parce que président moo njëkk a wax ne mën ngeen a def pression ci justice. Premier ministre taxaw ne justice bu fekkee ne nag dafa bëgg am aviam na def liggéeyam. Yaa ngi dégg? Daan ne loolu yëpp gis nañ ko. Kon donc pression bi nga xam ne moom la askan bi di def nii lu baax la. Waaye mënoon nañ koo defee nii ak nii ak nii.
Moment yi.
Daan ne man sax de dinaa leen wax fiñ ci toll. Bi ñu yoree yëf yi ak nëgëni.
Oui.
Toll nañ ci fii ak fii ak fii ak fii ak fii. Maanaam di nga jàllale sa message yëpp, ndaw ñi dinañ la dégg. Mais bu fekkente ne ndaw ñi dañu génn marche, mu nekk marche bu réussir d'abord. Parce que ci taw nit ñi génn noonu massivement, lu extraordinaire la. Nit ñi génn ak li muy taw yëpp, faale wuñu taw bi.
Jaral na leen ñu jël seen xaalis dagg bi, maanaam li ñuy wax ñor na leen, dem jàkkaarloog Sénégalais yi.
Waaw, loolu message la.
Ñooñu ñëpp buñ ñëwee di wax loolu, booy wax ak ñoom da nga am nooy communiquer ak ñoom. Man sax de, wax dëgg fa Yàlla, marché bi muy kii, dama ne marché bii de, benn affaire laa seetlu ci kii boo xamante ni bi bu ma doon jubbanti ndaw ñi, dama leen koy ñaan ñu def très attention ci loolu, parce que loolu mooy, parce que képp ku taxaw wax ni Jomaay baax, Sonko moo doy waar, ndaw ñi dañuy dal seen kaw. Même ndaw ñooñu, ñoom ñooy ñëw di ko waxee ñoom it beneen version. Te pourtant nañu bañee bee noonu la ñu war a bañee bii.
Maanaam nañ leen yemale ñoom ñaar.
Waaw, nañu, parce que waruñu wax ne ñoom it Sonko daal di xarab Jomaay. Comprendre nga ñaari loolu.
Ñoom xanaa dégluñ Souleymane Jules Diop.
Loolu il faut, non, c'est que xam nga, il faut ñu xam ni ñoom dañu nekk ci benn mbir boo xam dañu nekk ci aussi ci politique. Il faut que ñu xam ni Sonko du li mu xam lépp la leen di wax. Jomaay du li mu xam yëpp lay wax. Parce que mënul ne.
Dañuy politique.
Waaw, comprendre nga. Maanaam am na yu ñuy bëgg. Am na comme ni ko ndaw ñi bëggee nii nii nii. Yaa ngi dégg, mais mënuñu leen expliquer.
Bu leeral.
Yenn yi quoi.
Yenn yi
dafa am yu bari yoo xamante ne bi mënuñu ko expliquer. Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi.
Cheikh Bara, loo koy wax léegi?
Te xam ni ah.
Cheikh Bara.
Waaw.
Loo koy wax?
Waaw, non, Cheikh Bara, li ma koy wax mooy loolu mu wax noonu, parce que xam naa ni ku bëgg patriote yi la. Aussi tamit li Assane wax sànq day mi ngi feeñ ci wax ji. Que ni aussi tamit ku leen respecté la, ku leen jox cër la. Waaye àddina fi nga xamante pareen saay nit ku ne dafa am nooy waxee ak moom ak moment bi muy nooy waxee ak nit ki. Waaw, parce que tey ji am na loo xam ne bi tey mën naa la ko wax tey, du la naqari, mais suba ma waxaat la même wax ji ci beneen situation mu metti la.
Effectivement.
Comprendre nga?
Loolu dëgg la.
Donc il faut que nga xam wax ju ne timing bi. Fan nga ko war a waxee, naka nga ko war a waxee. Ndax kii wax ji nii nga ko war a joxee, wa ilaa li nga ko bëgg a jox dafa am loo war a jiital ba pare jox ko ko pour mu dégg la, parce que li nga soxla rek mooy mu dégg la. Boo xoolee lan nga soxla woon mooy communiquer ak ñoom. Mais soxla woo pour vexer leen wala pour dal ci seen kaw, mais da nga soxla pour communiquer ak ñoom pour ñu dégg la. Léegi nag pour ñu dégg la, am na loo xamante ni bii tey boo ko defee rek mën nañ laa dégg. Tey jii rajo bi boo ko jëlee branché ko directement ci courant bi mu explosé. Mais bu jaaree ci transformateur, il faut nga bootal nit ki transformateur, maanaam defal ko loo xamante ni bi mooy mën a tax mu comprendre li nga koy wax te du ko gaañ. Comprendre nga, nga xamante ni bi sax da ngay ubbiwaat yeneen bunt. Parce que moom laa doon wax l'autre jour, ma ne bon, ñaxtu bi bu ñu toppee logique bi, président moo leen njëkk a wax ne askan wi il faut ñu def pression ci justice bi, askan wi def nañ ko.
D'accord.
Voilà.
Ndànk rek ba léegi erreur passé ba am rek, erreur la, erreur la. Cheikh Bara Ndiaye lu mu def noonu erreur la, erreur la, nangu nañu, mais bu leen ko jéggi baat te bu leen fàtte ni démb ak barke démb ba privilège taxawee, Cheikh Bara Ndiaye da koo dédd toppale président Ousmane Sonko yaakaaru Afrique. Te bu leen fàtte ni Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis bu ñëpp ragalee, bu ñëpp tiitee, bu ñëpp xofee, moom moo doon génn jël tous les risques. Massa gars yi nank.
Waaw, du ma ko 72 heures. Patriote du xuloog patriote. Donc maa du ma ko 72 heures laa. Patriote du xuloog patriote. Xol yee jóg rek, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex, waaye dinañ ko déglu ji ci wa zairan ak wa baati man ku corrigé yaa xam ngeen sama dëbb lay kuur. Bay baara lu mu wax.
Ñi doon woote conférence bi tamit, man wax dëgg Yàlla, muy manifestation bi ak conférence bi, ànduma ci. Wax dëgg Yàlla, ànduma ci benn yoon, te su ma sañoon duñu ko def.
Ok, voilà. Ñi doon woote conférence bi ak manifestation bi ànduma ci. Xam nga loolu lëfa ngi ci. Maanaam doxub ñaxtu bi xëy na mën nañ koo rafetlu, mën nañ koo rafetlu, mais xiiroog ŋaayoo bi nga xam ni moo am ci biir doxub ñaxtu bi, loolee la lëf ne, maanaam loolee la nit ñi àndul. Xiiroo ak ŋaayoo bi nga xam ni moo am à ce moment sunu biir ñun patriotes yi, loolee la kenn àndul. Wolof nag ndeysaan daa xóot, wolof daa xóot. Cheikh Bara Dia, dëgg Yàlla, à ma part, man personnellement du mën a 72 heures, ndax dëgg Yàlla patriote du xul ak patriote. Seydina Ousmane Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaari jëmm kenn lañ. Kon ñun patriotes yi yaakaar naa ni dañoo war a xàccandoo di dóorandoo ci fair play. Réeroo ngi am nag, réeroo ngi am. Waaw, 72, yéen mën ngeen ko 72 heures, waaye man moom du ma ko 72 heures. Wax dëgg Yàlla, patriote du xuloo ak patriote, maa lànk laa.
Maa sam papa nee na patriote du xuloog patriote. Sam papa loolu la wax tey ci suba. Nee ma dégg naa yéen a ngi yuuxoo Cheikh Bara Ndiaye, na ngeen wax ko rek lu na ngeen wax ko Baye Bara Ndiaye ak nituk intérêt la, gëmul boppam ak gëmul dara, yooyu yëpp ba sam papa nee na mu ma ci dugg.
Rek Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk, te bu ñu affaiblir suñu bokk, combattant bu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, soldat bu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, soxla nañ ko bu baax a baax. Projet bi soxla na ko, le président Ousmane Sonko yaakaar Afrique tamit soxla na ko. Mbasa mbasa ndànk rek, erreur bu xasee ba am rek erreur la, erreur la. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye kaddu yu mu yëkkati erreur la, d'accorduñ ci. Loolu mooy Pastef te loolu mooy les patriotes. Dañuy jàkkaarle suñu dirigeant bu ñu waxee ñu ne d'accorduñ ci, mais buñ ko dépassé te buñ ko sosal. Gis na ne am ñi nga xamante ni dañ ciy profité si occasion bi di sosal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Loolu moom duñ ci d'accord. Cheikh Bara Ndiaye kenn du ko sosalee fii suñu kanam. Boo gisee sax nu muy waxee, dafa am mal à l'aise pour jàkkaarloo patriotes yi wax leen ni moom d'accordu ci manifestation bi. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye lu mu def noonu erreur la, erreur la. Mais gis nañu opposition bi depuis boobu ba léegi ñu ngi mayee sabara. Xam nga ñoom Cheikh Bara rek la ñu bañ. Gannaaw le président Ousmane Sonko, ku ñu gën a bañ fii Sénégal mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, parce que dafa yàgg a kopp seen yelwaan. Bu ñu defee dara ba pare, jeudi bu Cheikh Bara Ndiaye ñëwee dajji ko, leeral ko ba mu leer nañu. Kon jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, il mérite de respect. Te surtout ce projet là, kenn ëpp ko ci cër, te kenn ëpp ko ci dayo, te kenn gënu ko ci xeex. Bu dee xeex moom xeex na, dugg kaso moom dugg na, bu dee torture torture nañ ko, bu dee jàpp jàpp nañ ko, bu dee alal ñàkk na ci. Kon kenn ëpp ko respect si projet bi moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Erreur boo see ba xam rek erreur la, erreur. Indien yi ndaw yi, jàmm rek laa bëgg sama diggante ak yéen. Mbasa mbasa ndànk rek. Gis nañu ne opposition bi ñu ngi mayee sabara, mais ak nu mu munti demee, yéen opposition jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk. Duñ ko dépassé, duñ ko saaga, duñ ko xarab, duñ ko génnee si ñun. Si ñun la bokk fan la force, mu neex leen naqari leen, Cheikh Bara Ndiaye si ñun la bokk. Li ngeen di taxaw nag di kontaan di wax ni Yàlla seytaan xeeb dolli fii, seytaane amu fi ba ñuy xeeb di dolli. Jàppale ni Cheikh Bara Ndiaye lu mu wax noonu dafa juum, erreur la, erreur la, mais bu ko kenn dépassé, il mérite de respect. Nous sommes avec Cheikh Bara, je suis avec Cheikh Bara, te dañuy soutenir Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis. Kenn du moom séeri kat yi. Bu affaire bi nakkaree métti tar, gisuñu kenn ku dul Cheikh Bara Ndiaye séeri kat yi. Kurunaa yi li ngeen bëgg doo leen ko am de, wala Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Nous sommes fiers de Cheikh Bara Ndiaye, nous sommes tous de Cheikh Bara Ndiaye, nous sommes derrière Cheikh Bara Ndiaye, te ñu ngi soutenir Cheikh Bara Ndiaye borom jëf gis. Erreur bu xasee ba am rek erreur la, erreur la.
Maanaam gis nga sawaay jàmbaar àndalee na ko dal, sawaay àndalee na ko dal. Fall jamono ji ñu toll, Fall dañoo maîtriser li ñu si li ñu nekk. Xam nga nuñ ko maîtriser mooy nit ku ne mën nañ laa kanay kan. Barki Seydina Mohamed. Ñaar ñi nag bu taxee moo tax ngeen di wax loolu moom débat la buñ weesu te kenn du si dellu si waat, parce que bu fekkee nit ki bi nga koy soxla muy génn di la protéger, yow boobu defoo appel téléphonique, defoo dara, dañoo ñëw uniquement ngir soutenir la. Kon tey bu ñu demee ba yow nga am poste yi nga bëgg a poste te nag attention de, ma wax leen lenn ci patriote yi. Patriote yi, chaque jour ma wax leen ko, gàcca ngàllaamaa ndawu Sénégal yi, ñi nga xamante ne ay victime lañ ak martyrs yi ak ñi daan sonn ak ñi daan képp ku ci mës a def dara ngir Ousmane Sonko accéder au pouvoir ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gàcca ngàllaamaa, am nga njukkal. Tey patriote dafa am lu jafe, mooy patriote sénégalais yi mën a goo cee génne benn boy boo xam ne di nga ko génneel vaat ni dafa demoon fële di vocal wala muy audio wala muy wax ak nit di jëw Ousmane Sonko di yàq dërëm ñëwaat cuubuwaat, amul. Dañoo diñ ci biir diñ ci biti, foo leen mënti fekk boo laalee Ousmane Sonko ñu jëfur wala ni la ñun kii rek la ñuy protéger, kii rek la ñuy topp. Heureusement nag bari na ñoo xamante ne bu ñu gëmee mission wu Adji Sarr, bu ñu ko gëmee ci Sénégal, si audio yi ñooñu moo ñu ko yóbbee, ndax audio yi ñooñu ñoo génn confirmer ñu ni ñu loolu am na, def na ko, xanaa kay nangam nii. Ñun du ñu mel kooku, parce que nag li ñuy wax dañ ciy seet Yàlla, parce que ñun du ñu bëgg a jël dëgg mu ko soppi ko def ko fen, bëgg a jël aw fen soppi ko def ko dëgg. Ñaar ñi nag seen problème xam nga mooy lan? Mooy kenn ki day xeex di wane ni man damaa bëgg justice am ngir coono bi ñu ma doon teg ci kaso bi, ndax metti bi ma doon dund ak rey gi ñu rey xale yi, maanaam ñu feeñal loolu. Keneen ki nag am problème mu xaalis di xeexal projet nu may def ba 500 000 ñu versé sama compte, du ma fës ba lépp lu ñëwati jëm si ñoom, ma doon seen président. Kon ni ma ko waxee, jiital leen, lu ñëwati ñëw ci sama poche. Problème mu alal la am, xaalis, te parewul pour ñàkk ko, parce que jikkoy Abdou Karim dafa nekk ci yaram bi, mooy ñimewul lu metti, wax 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 wax. Kii.